Léegi ci erreur mooy takbiratul ihram, bu ñuy yëkkati loxo yi di tàmbali julli, da ngay gis ñu bari donc duñ def sunna bi, mooy da nga ko war a yëkkati ba mu tolloog mbagg yi wala boog ba mu tolloog nopp yi. Mais da ngay gis ba pare ubbi say loxo, waaw, te doo kebale baaraam yi bu baax, doo ko yaatal tamit, mooy ci diggante bi rek. Mais da ngay gis erreur mooy ñu bari na allahu akbar, yàqamti, allahu akbar, lii baaxul, allahu akbar, déedéet, allahu akbar. Léegi ci erreur takbiratul ihram, da ngay gis ñoo xamante ni dañuy ñëw fekk imaam nee na allahu akbar di commencé julli, moom day taxaw au lieu que mu kàbbar, mais day taxaw foofu di socc, di socc. Imaam nee na allahu akbar ba commencé na jàng, moom mu ngi taxaw rek di socc. Mais lii erreur bu mag la, lii erreur bu mag la. Nit ki war na socc avant loolu mën a préparé wu, nga xam ne imaam bu ne allahu akbar rek, yow da ngay ñëw ne allahu akbar daal di julle imaam. Mais da ngay gis imaam day kàbbar di jàng, moom mu ngi nekk di socc rek ba léegi. Ihram mooy allahu akbar bu njëkk bi, boobu rukn la, pilier la ci julli. Boo ko deful sa julli yàqu na. Bokk na ci erreur boo xam ñu bari dañuy def, ñëw dugg ci jàkk ji wala gis nit ñi di julli mu tardé, fekk nit ñi ñu ngi rukon, moom day ñëw rek ne allahu akbar. Gis nga lii baaxul. Na nga def d'abord allahu akbar ba nga taxaw ba jub. Bu dee ñoom ñu ngi ci rukon, nga ne allahu akbar, nga dem rukon. Bu dee ñu ngi ci sujoot, nga ñëw ne allahu akbar ba pare takbirat ihram. Bu dee ci sujoot nga fekk leen fu ñu nekk daal, na nga def d'abord allahu akbar, après nga door a fekk, incha allah.